Lim santaane wax ko rek, waaye bul ko appliquer ci kenn nag, ndax xamoo lu muy def ak kooku. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Gisoo ñu judduwul ci yoon ni ñuy amee wërsëg. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu borom xam-xam ba nee na ma xam nga lu ko waral? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma li ci ëpp seen ndey yee fekki seen baay yi. Mu ne ma loolu kat rek li muy araam araam, loolu tax ñuy bari wërsëg. Yàlla naqaree xam, moo tax ku bëgg xam daay wax ak Baye Fall yi. Waaw, am na ko mës a juddu ñu naan Fall la sant ak santul Fall. Cheikh Ibra ne ah doom si Ibra digg Yàlla, ah doom bu yaroo rek sant Fall. Ndekete ku yaru lu ne mën nga caa bokk donte bokkoo ci. Dégg ngeen fi ma waxee? Dama bëgg ngeen di ma dégg. Ku yaru loo bokkul sax mën nga caa far bokk, ndax yaru mën ngaa yaru bañ boole la ci loo bokkul woon, jiital la ca te doonoo ci dara. Mën ngaa réew ba ñu génne la ci loo bokkoon, génne la ci ba nga set te ci nga ne leen waaw waay. Gaa yi nag la nga waxtaan loolu da koy neexal nag yéen tamit, waaye di ree rek ah yéen tamit nag ah waay waaw dëgg la. Daaw nit mën naa yaru ba fekk dara toog nii yaru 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 bañ na ko jege sil, muy yaru di yaru bañ na ko jiitul, muy yaru di yaru bañ na ko yëf yaa ngoog te bañ koy sos fekkew ko. Nit di reewantu ba ñu génne ko ci lu mu bokk. Waaw, ndegam assuara yatba'uhumul ghaawun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yafaluuna. Gisoo dégg Yàlla yombul. Ñu bari dañ defe ne woykat yi di woy di fo kenn waru leen a déglu. Diidiit li ñuy li fo mi nga war te def, waaye léeg la ñu wax dëgg di sekk, maanaam teqale ko nag ba bañ caa fo. Maanaam xam nga bu ñuy fo kàddu gi bokkul ak tama ji, bokkul ak guitare bi, bokkul ak yëf yi, nga bañ a déglu tama ji, bañ a déglu guitare, bañ a fecc te déglu li mu wax. Ndax xam nga lu Yàlla di bañ? Day bañ fokkat yi ne Yàlla ëllëg ñun de kenn waaruñu woon. Mu ne ah yéen seen fokkat yi mag yee fi daxoon a waaraate, waaye dañ daawul def liñ li ñuy wax. Annahum yaquluuna maa laa yafaluun. Da ngay dégg woykat bu naan nit ku réew li mu yor moomu ko. Loolu du dëgg. Bu li mu yor rotee ku yoru for jëriñu. Waaye bul déglu tama ji nag lam ci fay lu mu topp noonu, bul topp tamit. Neel wax nga dëgg de, naa yaru, daal di continuer. Yow loola jariñ la. Bu yeboo nag moom mooy fo, moom moo xam moom ñooy fecc nañ fecc ñoom. Yàlla lu naqari dégg la. Waaw, nit ñi dañ defe ne boo déggee Yàlla kon nag nga ne xaraam fayal tàmbali di yuux, fekk ne Yàlla xam na ne kookuy wax noonu mi ngi lay wax loo xam ne am na loo juumoon ci sa diine, moom xam na ko te yow xamoo ko, dafa saay-saay rek. Wa annahum yaquluuna maa laa yafaluun, Alxuraan nee na, waaye nag li ñuy wax duñ ko def. Moo tax nañu dégg dégg bu baax diine. Cheikh Ibra jamono yi nga xam ne xam nga diine sun borom ku gindi nit ñi rek la bëgg. Dafa amoon ay jamono Cheikh Ibra nekk ndànd. Déglu leen baax li ma wax, bu fi kenn jóge nag naan Baye Ndiaga nee na Cheikh Ibra sañ-sañ kese la, waxoo ma foofu de. Mu nekk ndànd, am ku ne ci biir jotaay bi di taalibeb Cheikh Ibra waaye amul ndimbal. Boobu Cheikh Ibra ngi nax waa wet googu, daal di ne leen nañu tëgg ndënd yi te génne sàngara seeg yëpp teg, ñu def ko ay mbànd de. Déglu leen baax li may ndax dañu koy dégg déggu nit nag. Ñëpp ne kooku nag mooy sëriñ. Ngeen ne lan? Ñëpp daw ñëw. Te Cheikh Ibra nee na ku ci ne ñorom benn kaas ci ngay gëj a naanati, foofu laa leen di xaar. Nee na ndax jar na ko, naan googu jarul benn naan boobu. Dégg ngeen wax benn naan boo xam ne boo ko naanee dootul naan, dootoo naan bu mukk. Nee na moo tax ma ne def leen ci rek, bàyyi leen ñu naan, waaye kooku ci naan rek ñëw ne ma banaa lépp faal te bis ni ko tey. Nee na foofu laa leen jaar, daal di wax ne tëgg mi boo gisee doom ma koy def, man fowuma foluwuma, tëgg moo mën a woo gone ak jigéen. Boo dee jàng Alxuraan fii jàng mu tar naan la seen amono yooyu, jigéen ñi dañ lay romb, gone yi jaafee di tëb ñoom.
Cheikh Ibrahima nee na boo leen bëggee napp jàpp leen da ngay tëgg, ndax ñoom la diine soxla. Nee ñu daw ñëw, ne nga roof ci ñoom looy tax dootuñu fi jóg, nga jàll ci ñeneen. Hey, loolu gaa yi mënuñu ko. Baye Cheikh Ndaw nee na man ku ma laal nii rek dootoo mooy Yàlla. Moo tax jigéen daf may romb ma tàpp ko walaay nangam taan yi. Nee na fa lay doxe de, te ndax nee na xam gu ma xam ne ci mooy la dëkk te bu dee dem sawar, te man ku ma laal dootoo mooy. Cheikh Fall noonu la def, yu mel noonu la def ci biir nit ñi di dimbali doomu aadama yi. Ndimbali nag dafa kawe nit ñi ba dégguñu. Waaw kay, dama bëgg ñuy xam loolu ci kër Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ramassage lay def, day ramasser rek ñu naan waaye diw mu ii diw day gis nga agresseur bu mag ba borom jaal wuri yu dëkk ci koñ bi nee na Baye Fall la léegi. Muy dem di dem ba mu yàgg nga gis ko muy romb, ku mu romb ne la saa ndey sëgg, te ku mës a jub nga tiit. Cheikh Fall lay waaja. Te ku mu mës a jub nga ne diw dugg na ci koñ bi tey nu dee. Ku mu romb ne la saa ndey, ngone yi ndaw yi sax saa ndey saa bàyyi jàggeen jëf. Bu la fekkee nga jóge marché yenul diis mu ne la saa ndey alma ma yenu la ko ba kër ga. Teg te lu mu mës a romb mu dem. Kooku au lieu nit ñi sant ko ñu koy fonto. Ki génne loolu ba mën a nax nit ñi ba jariñ leen noonu, ñëpp jariñu ci, dëpp nit yóbbu ko ci lu baax. Loolu la Cheikh Fall di def te nit ñi xamuñu ko. Moo tax boo gisee ku saggan jékki-jékki topp ko, may ko ab diir rek, da ngay jékki-jékki mu gën fa mu ne. Bu dee Baay Faal la laa wax, bu dee ci Baay Faal la nekk, nekkul ci taxawaalu. Waaw kay, waaw. Moo tax mu ne sëñ Basiru ne waaye nag li ma jaaxal ci moom, wa ma aksara ma naalahu min al isaayati fi Ndar. Daan ne waaye cey li Cheikh Ibra Fall daj. Nee na moom liñ ko teg ci lor ak tuuma ak fexeel ko ak jiimal ko ak wax ko lu bon, sëñ Basiru nee na kenn musta gis kuñ ko teg. Te nee na boo gisee day mel ni dara dalu dara, dara teguñu ko dara. Nee na muñkat dëgg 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 mooy Cheikh Ibra. Loolu lay jàngal am murit. Xam nga nee naa leen ci sama yenn band yi boole woon nañ ko gouverneur ne ko daal ah nun Baye Ibrahima Thiam ma ko wax, moom ko wax ci njariñ ne ma ban fa nekkee booba ku yónni sa doom mu jàngi day bàyyi njàng ma dem toog ci Cheikh Ibra. Ku yónni sa soxna ne ko demal marché mu dem jox ko dépense ba ñëw di la lay. Waa Ndar ne xeetu dof bii daal nañ sàkk pexe. Xam nga dañoo mën a maslaa nag. Ñu ne nu ñuy def, ñu ne nañu fexe waxtaan ci suñu biir, fexe nuñ ko génnee Ndar, fexe nuñ ko génnee Ndar. Ñu dem waxtaan ci gouverneur, gouverneur bi ne leen loolu yomb na, ay tool la bëgg, danaa ko wutal àll boo xam ne fii yëpp lay bàyyi, Ndar day xat ci moom. Daal di woo Cheikh Ibrahima mu ñëw, mu ne ko ni ma gisee sa waa kër ak ni nga kii, dama laa bëgg a wutal ay tool fii ci Jaara, dama la koy may nag, wutal la gaalu moteur buy jéggee ndox mi. Cheikh Ibrahima ne ko ah ñaata lay fay? Mu ne ko dama la koy may. Mu ne ko ah déedéet, loolu foo ma fay. Tubaab bi ne ko fay? Mu ne ko ah damay fay, man wutuma lu dul doomi Jaara. Ab tubaab bu xonq coy di ma tànnal dëkk, tudde dëkk, tànnal ma dëkk bu tudd Jaara, damay fay. Moo tax ñu naan borom tasi ne rek Jaara. Ah dëkk yooyu Jaara ak yooyu yëpp doom yu mag yu bari fa lañ gane jamono. Mu dem fa ndekete foofu da koy toj, ndax foofu ay muxaddam rekk fa dëkkam. Ñoom sëñ Mambay Lo, ñoom sëñ Babacar Lo mu mag mi ñu dëkk Cees fii, ñooñu ni ñu meloon ci lislaam ak alxuraan ak tarixa bi ñu nekkoon kenn xamul nu mu toll. Ba ñu gisee Cheikh Ibra mu ñëw fa lañ bàyyi seen lépp topp. Man toog naa fii ci Thiès, am ku ñëw nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor, ne ko dama lay sant. Sëñ Cheikh Fall ne ko loo may sante? Mu ne ko sa maam Cheikh Ibra tax ma di la sant.
Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko sama maam sëriñ diw da ko joxoon turu Yàlla, turu Yàlla waxam ne boo ko dee wér dëkk ba nga ne yaa fay ëpp alal. Ne sama maam wérdu ko ba sonn, gisul dara, di gën a sonn. Mu dellu ci sëriñ ba ne ko maa ngi gën a sonn de. Sëñ ba ne ko lii de musuma ko jox nit, tey laa ko mës a jox nit te gisul njariñ li. Sëriñ ba seet seet na ko man xawma lu ko def. Nee na sama maam dellu si toog ne am ku ñëw di ko seet si, mu tawat ko ko. Kooku ne ko yéen xamu leen, gis ngeen waa ji ngeen gis fii ci kër Seex gi Madina Fall gii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Cheikh Ibra Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko waxoon léegi mu wax la lu tax moom dara dara suñ borom da jàkkaarloog suñ borom. Ah, nee na sama maam daal di ñëw, bi mu koy nettali sëñ Cheikh Fall maa ngi toog, wax ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jógul sax fi mu toog na ko man defoon naa xam nga li ko def. Seen balla maam Njaay defoon naa xam nga li ko def. Rawaan bi moo ne buggul coow te yow fi nga ne dafa bari coow, gone jigéen ñi coow li du dakk suba ngoon, moo tax ñëwul. Daan ne ko doom Cees xam nga barab yi nga xam ne loo fa ñaan Yàlla mu may la ko? Mu ne ko loolu koy Faal xaw ma ko. Mu ne ko am na fii de, bari na ci kees. Ne ko barab sàngam ci la bokk, boo fa taxawee loo wax Yàlla def ko. Ne ko dem fa. Nee na sama maam dafa dem fanaan fa rek xëy ñëw ne ko lay Faal rawaan bi ñëw. Ma ne ko kooku daa bokk ak gaa yi ah barab man ba ma ko xamoon kooku koy moo doon nettali sëñ ba xaw ma ko. Yéen ñi dëkk Thiès laa ko war a laaj kay. Ah wala yéen ñi dëkk Thiès kat sëñ Njaga yéen laa ko war a laaj de, yéen a dëkk Thiès ah nga xam ne barab bi sama borom yëg yëpp la xam. Toog naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor ma xëy si di ko nuyu, mu ne ma gis nga kale toog ci tarixa Tijaan la bokk, mu nga jógee Saalum, dafa yor ab tur Yàlla di ko wér di ba mu yàgg rawaan bi feeñu ko ne ko tur wii ku ko sëñ Cheikh Fall Baye góor joxul doo ko duñ la ko jox, moom moo koy joxe. Moom nag mu dégg déggul Baye góor ji bu baax, nee na mu topp Kaolack ku mu gis ne la daa am sëñ bu ñuy wax Baye Ngóor, comme ko wax nga ne ko Baye Ngóor amul ci lislaam. Nee na mu di ko laajte di ko laajte ba mu yàgg mu ne ah xam naa daal boo demee daal xam naa liñ ma wax du noonu. Nee na muy wax ak am murit ne ko sëriñ bu ñuy wax Baye Ngóor am na, mu ne ko déedéet Baye Góor a am. Mu ne ko ab sëriñ bu tudd noonu, mu ne ko waaw. Mu ne ko fa mu ne, mu ne ko Baye Fall la. Mu ne ko kooku lañ ma tegtal. Laajte sëñ Cheikh Fall jóge Saalum ba ñëw sëñ bi, sëñ bi ne ma ma nga nee toog. Waaye bi muy dem de dana sëñ bi boo ma jiitoo bu ma la jiitoo bis bu set naa la wàcceel kaamil alxuraan jox la ko addi. Daal di jot ci tur wa dem, sëñ bi may ko aw fas. Moo tax nee na Cheikh Ibra képp ku koy roy da ngay muñ, da ngay attan lépp, sa xol day attan lépp luñ la teg nga yenu. Moo tax mu ne bu ngeen xëyee da ngeen di jël seen naqar def ko muy seen bànneex. Xoolal loolu ni mu gaawee, loolu la naqari rek nga bànneexoo ko mu jeex, jeex na di. Ah sëñ bi loolu naqari nga mu far la neex, ana naqar yi mu daal di jeex. Nee na jël leen seen naqar rek def ko bànneex mu jeex, jël seen noflaay def ko coono, jël seen coono def ko muy noflaay. Loo gën a sonn rek na maaka noppalu. Yow philosophie boobu dafa am ci yeneen xeet yi, dangaa mës a dégg fenn fu ko nit bind loolu. Te ñu ngi jàng téere bu ne di génn xalaat yu ne, waaye déggal lii ni mu gaawe. Kon xam naa ne buñ ko àggalee day gën a guddi, te fi nekk ni 8 heures jot na, comme ñu mas ci question yi rek, ndax xam naa ne lu dul jeex nag bu leen xir nag, lu dul doy loo ci am mu doy. Waaw, ginnaaw nun ñëpp sëñ bi rek lañ bëgg te duñ ko doyal mukk. Buñ toogee daal nañ dégg luñ jariñ rek, loolu rek a ci am njariñ. Te liñ fi dégg Yàlla nañ sama borom dimbali ci mbaaxam, barkeb Sëriñ Touba ba ñu mën koo jariñoo. Sëñ Moustapha Xasida daf maa wax jamono yee, ma bëgg ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi gudd fan.
Moustapha Xasida mu Sëñ Abdu borom dër bi daf ma ne daa am naar bu ñëw bëgg a wax Sëñ Tuubaa mbirum Cheikh Ibra, xamal nu mu ko koy waxe. Mu ne dafay andi xel. Xam nga xale yi ni ñu koy waxee, teg xel. Waaw kay. Ne mu ne day andi xel. Ne xam nga teg xel àggul ci Sëñ Tuubaa, nit ñi dañoo wérul rek. Booy teg xel nga teggi dem ci ñeneen. Waaye am na ñoo xam ne boo leen ko tegee yow wéru. Ku toll ni Sëñ Tuubaa nga ne da nga koy andil xel di wëndeel nii ci xel ba du xam li ngay wax. Da nga defe ne loolu ak wér la. Ne naar bi ñëw ne day andil sëñ bi xel. Toog ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Ibra Faty de xanaa sa taaliba la. Sëñ Tuubaa ne ko dëgg, sama taaliba dëgg la ko. Mu ne su xam nga loolu bu ko nit neen déggee defe ne day laaje. Ñu toog ba mu yàgg ne ko Cheikh Anta nag sa taaliba la de. Mu ne ko waaw, Cheikh Anta sama taalibe. Mu ne ko ma sëñ Masamba nag? Mu ne ko sama taalibe. Mu ne tekk nag ab diir, kon xam nga li muy bëgg a wax a ngi bëgg a ñëw. Ne ko Ibra Faal nag, ndax lim dul jullikat a tax ma wax ko loolu. Ay sëñ Moussa Xasida, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Bu ma koy nettali nii la def loxo bi, sëñ bi ne ko mën nga ndoxa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon baax na. Mais fa la wax ji yem de. Mën nga ndox. Cey cey wax joojoo ko xóot. Mën nga ndox. Xanaa xamoon ndox ñi defe ne mën nañ ko la gën a gaaw a rey. Mool yii nii yàlla na yàlla di sàmm, waaye gis nga li ñuy dee ci géej gi. Te ñoom nee nañ ñoo mën ndox, ci lañ juddoo, waaye gis nga lim leen di won. Te bés bu set géej génne loo xam ne lii ba géej sosoo ba tey nit mësu koo gis. Te géej a ngi fi ba tey rek. Sëñ bi bëgg ko wax ne ko Cheikh Ibrahima mooy géej, kenn du ko gës. Ne ko mën nga ndox? Mu ne ko déet. Mun sëñ bi daal di wàcce loxo bi ne cell. Ndekete ku mënul ndox doo wattu ndox. Waaw, mën nga ndox. Gaa yi ku mënul ndox, te ñi mën ndox bariwuñu ne. Waaw, mën nga ndox. Moom tamit moo ma nettali ne ma maa ngi lay wëral lettre boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind Cheikh Ibra. Mu ne ma dinaa la ko jox. Ne keroog laa xam ne Cheikh Ibra bokku ci ba ma gisee lettre bi. Sëriñ bi ne ko na la wóor ne may Xaadimu Rasuul, waaye na la wóor ne yaay Xaadimul Xaadim. Te fi ne golo gu jóg naan may Xaadimul Xaadim. Ndekete Xaadimul Xaadim poste la. Ah, nommé nañ ko bu yàgg da. Ah, waaw. Waaw. Xam nga léeg-léeg nga gis dof boo xam ne day dem ba xel mi dem, lenn rek lay bëgg ko wooye prise yi. Am na dof yoo xam ne ah prise yi ñu ne waaw na ngeen ne waaye kooku sëñ bi mooy ñooñu naan ñee Xaadimul Xaadim. Ndekete Xaadimul Xaadim daam ko moom sëñ Moustapha Xasida daa ma ko wax de jaaran. Waaw. Waaw, wax ma ci sëriñ bi lu baree bari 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 loo xam ne man xam naa ne jëmmi Cheikh Ibra tax mu wax ma ko. Waaw, ay yu néew yoo xam ne ñu néew a ko xam. Wallaahi ay yu ruq yoo xam ne ci sëriñ bi, ndekete ñun li ñuy bëgg bëgg sëriñ bi liñ defee ko bari ci moom. Dama ko ne damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim. Ma di ko gëstu rek ba léegi mënumaa xam daal malaayka nu muy bëggee sëñ Tuubaa. Waaw, malaayka du lekk, du naan, xamul bànneex, du noppalu. Kooku bëggam du bokk ak bëggu nit ñi nga xam ne day sonn, di noppalu, di juum, di xam, di ñàkk xam. Bëggug nit yooyu yëpp da cee rax xamuleen. Man tamit nag loolu ma yàgg ko gëstu ba mu am ay at. Keroog ma laaj ko ko matul ñetti ay bés. Dañu soo xasida mu ma wax na ko de moom sëñ Tuubaa. Nee na ma yéen nit ñi de, nee na yéen nit ñi da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malaayka yi bëgg ma te xam ma. Mu yomb lool. Xam nga nit moom ak ñàkk xamam lay bëgge. Dana xam ne xamul waaye dana bëgg. Waaye kon bëgg ku ñàkk xam la. Moo tax lu ne dana ca ne. Mbaa yéen a ngi may dégg? Bëgg ku ñàkk xam lu ne dana ne ci biir. Waaye bëgg ku xam nag moom moo tax mu ne isa katabtu ihtaza arshil baaxi wa sabbaxat malaikati baaxi. Ndek malaayka yi ñooñu gën a dégg xasida yi. Moo tax bu yëngoo rek arsi yëngu, kursi yu yëngu. Ndax sëñ Tuubaa bañ ko laajee ne ko Daa am naar bu ko ne sun borom daf ne ku bind dara ne ci Yàlla la jóge te Yàlla bind ko. Am na lu ci Yàlla wax de. Allazina yaktubuuna bi aydihim, bind ci sa loxo ba noppi ne haza min indillah, ci Yàlla la jóge te du dëgg. Naar, xam nga naar yi lu ne la ñuy laaj. Ma gis nag nga ne aras fa mu ne ak kursi yi fa mu ne, yow Sëñ Tuubaa nga ne sa mbind day yëngal aras ak ku xam aras fa mu ne. Sëñ bi ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal, xam nga loolu boo ko xamul doo xam. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal. Daan ne ko mbind moo gis su ko nit bindee, ñi jànkatu xasida yi nañ déglu loolu. Daan ne ku bind am mbind, Yàlla day seet li ci sa bakkan moom ci biir mbind mi, nga xam ne bakkan dong nga tax nga wax ko waaye demewul noonu, neen da koy génne sànni. Te kat loolu boo ko xasee def daanaka am na ñoo xam ne dootuñu dese dara, ndax bakkan rek la ñuy waxee. Mu ne loolu lay jëkk a dindi sànni. Boo bindee am mbind ne ci Yàlla la jëm, Yàlla day seet li la ci sa bakkan digal mu dindi sànni. Daal di seet li la àdduna nax ba nga defee ne noonu la demee te demewul noonu, mu dindi sànni. Daal di seet li la seytaane nax ba wan la ko ba nga defee ne noonu la tëdd ndeke demewut noonu. Nee na ñett yooyu nag day def mbind mu ko sunu borom génne sànni, dara du ci def. Waaye nag man sama mbind saa bu ma ko bindee sunu borom da ciy seet sama bakkan du ci ne, seytaane du ci ne, sama xel du ma nax. Nee nag bu ko defee da koy bàyyi nag dara du ko téye, noonu lay demee ba aras. Mu ne ko moo tax sama mbind di dem ba aras ak kursi yi, li mu amul ñett yooyu moo tax. Kon nag ku am ndimbalu loolu tege sa loxo, loo xam ne dara raxu ci te day dem ba ci boroomam, war nga ci jàpp de. Loolu tax xasida yi mel ni mel ci nit ñi. Waaw, kon nag xam naa ne sëñ Fallou ñu joxaat la kàddu gi rek, xam naa ne ginnaaw yëf buñ ko toppee dana guddi te guddi na ba noppi.